Daanaka lépp ay critique la. Ah, loolu la ñu gën a remarqué. Da nga amul ay solution wala da nga jàpp ni rek solution yi dafa war a yem ci ay peinturaat, defaraat ay dispensaires yem ci? Est-ce que jàppaloo ni jot na aussi réew mi nga am xalaat bu baax, nga ni lii kat xalaat la, partagé ko?
Waaw, mais peinture dispensaire, dimbali ay nit moo gën saaga ay nit. Et ñun dañoo taamu féeteeg ñiy dimbali nit ñi.
Ñan ñooy saaga nit ñi?
Question bi nga posé.
Ñan ñooy saaga nit ñi?
Question, je dis, dama wax sànni rek. Boo ko noo ko gisee, jàppal ne noonu la. Dama jàpp ne.
Non, man xam nga man ni ma ko gisee mooy dafa mel ni da ngay gaar waale waa Pastef.
Allahu akbar.
Na ñoom nga bëgg a wax.
Allahu Je dis.
Parce que ñoom la ñuy jiiñ saaga yi ak yooyu. Waaw.
Man je préfère dem jàppale ay nit. Je préfère dem peinture ay dispensaire que def leneen lu dut loolu. Lu jëm ci wàllu critique yi ngay wax. Man nee naa la dama gëm ne par exemple, comme ni nga ko waxee, l'emploi des jeunes, liggéeyu ndaw ñi. Gis nga, Macky Sall amul xam-xam, mooy suma gëm-gëm man.
Est-ce que gis nga xëyu ndaw ñi li ci direction de l'emploi ak ministère bi di def?